Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Caatu Montagne, ma bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billah, bismillah, inna waani yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, di julli seen si ñaari waajur, di jaale sama adversaire Moussa Gouye Gui, di ko ñaanal fu mu nekk Yàlla ko gënal fu mu jógee, Yàlla Yàlla oyofal suuf si kawam. Moo ngi si dëgg, ñoo ngi si fen. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla oyofal suuf su moom bu baax a baax a baax a baax. Di jégaluwaat paa yi, sama morom papa yi ma fekk yëpp, di nuyu sama promoteur Assane Ndiaye, di nuyu ki ñu tuddee drapeau Sëñ Modou Fall, di ko ñaanal Yàlla ma drapeau bi jég Sëñ Modou Fall, Yàlla ma drapeau bi jég, ma jël ko daan ko jël bu rëy si bakk si naawatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu waa tamit mafia bi ma àndal, waaye mafia waa montagne bi, Sidi Bissap, Bentali, maa ngi nuyu ñëpp, waa Aslem, maa bàyyiwuma kenn, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee gars yi ma fekk yëpp, di nuyu Kara Diagne mu àndal ak Ñana Fay ak gaz bi nga xam ne moo ma jox daal ma sol, moo ñëw signature, maa koy bëggee bu baax a baax a baax.
Mais booy, yow sa yaram dafa tàng wala nu mu demee noonu? Yow signature contrat, jàkkaarloo ak sa adversaire, bëgg a bëri ak moom fii ci jotaay bi.
Waaw, benn problème laa am si làmb rek, mooy nañ ma jox samay morom. Ñi may jox yëpp duñu sama morom, ñi may jox duñu samay morom, nañ ma jox samay morom. Ñi ma war a bëre làmb xam na ko bu baax a baax a baax.
Lan nga bëgg a wax foofu? Kii yaa ko mën?
Kii du ma am moom, kii du dërëm, arbitre publicité rek muy daw, na dëggal boppam nag. Waaw, ñoo taxaw dëggal boppam te bàyyi daw yi, ma daan ko si 2 minutes yi matul dara, barki Sëñ Tuubaa.
Mbaa umpale woo ko, mbaa umpale woo ko.
Kii mooy Dia Uri Kouyaté, xam naa ko bu baax a baax, bambara la, du sax sénégalais, xam naa ko bu baax. Isaan yi dégg, kii du dërëm.
Tek Choc.
Booy Tek Choc, kii xam na la de.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillah ina waani yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaw, di nuyu axlu làmb, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu ñu ma àndal, di nuyu sama mag yi, sama rakk yi, di nuyu sama famille yëpp. Waaw, di leen wax ne nag, waaw, làmb jaa ngi nii. Man kenn tànnalu ma yoon, sama yoon, sama début carrière kenn tànnalu ma ko. Dafa metti te soxlawu ma lu yomb. Champion laa te damay doon champion incha Allah rabbi, du yaa may téye bu neexee suñu borom ci kattanu Yàlla.
Teel kaang bi.
Waaw.
Man lii lan la?
Kii day fërëx fërëxi.
Doy na waar de.
Dama koy jàngal bëre.
Caatu Montagne.
Incha Allahu rabbi.
Nee na dafa bëgg ñu koy jox ay adversaire am, dégg nga li mu wax, Caatu Montagne.
Nee na bëreegut ak moroomam.
Moom dafa mel ni nawloowu la de.
Déggoo ma li ma la wax. Teg sa combat bu mu jël ñu ne risque la. Teg sa combat am ay risque la. Man dama toj mbapat Medina, toj Fatick, toj ci àll bi. Kon kii bu taxawee fii naan ay day wax lu ko neex.
Booy bi xam na la de, sa tur la jaar.
Déggoo ma li ma la wax. Seydou Camara. Waaw. Ñoo bokk benn yoon la rek, xeet bi daanaka benn la, du dara. Di wax tamit, xam nga, supporter yi ñu dal, parce que ñun ay mbër lañ. Ay lamb, lamb moo ñu boole. Yaa ngi dégg, lamb moo ñu boole. Kii maa ko gën a tàng. Sama supporter ñoo gën a tàng. Man waa Mbëbës laay wàccee ci kii bi.
Benn barak.
Fair play ñu fair play, bu bëggee ñu safal ko ba mu saf saf. Ëpp ma fit, ëpp ma doole, daaxu ma bëre.
Ayca.
Man dama judd.
Booy kii xam na la de.
May ko mu ñëw, may ko mu ñëw.
Kii bu mu mënoon bëre, raxam bu mu bokkal ndey ak baay maa koy jàngal bëre suñu écurie Fass. Moo ngi suñu écurie, raxam bu mu bokkal ndey ak baay. Daw moo ko centimètre, raxam bu mu bokkal ndey ak baay maa koy jàngal bëre. Maa ngi nuyu à passage Serigne Ndiaye 2, maa koy nuyu bu baax a baax a baax, moo ngi jàpp si entraînement yi.
Booy kii jaay nañ ko sa tur de.
Du nuyu perkat yi, du nuyu tamit waa staff Fass bi yëpp, maa ngi nuyu. Di ñaanal tamit Ada Fass, combat yi mu jëm suba, Yàlla na ko si Yàlla may ndam bu baax a baax.
Jaay nañ ko sa tur kii.
Nee na dawul bëre, dawul xeex, dawul dara ci yow.
Non, kii du xeex, kii arbitre sifflé mu daw ba làmb ji jeex. Xoolal combat bi yëpp mu bëre, day daw rek, du taxaw.
Combat bi passé moom jihaar la def ba combat ba jeex tàkk.
Xoolal samay combat, amul bu si mot 2 minutes. Barki alxuraan, amul bu si mot 2 minutes samay combat.
Bu baax.
Amul bu si mot 2 minutes.
Mais est-ce que ñi nga doon daan ci li moins de 2 minutes ak Tek Choc benn lañ?
Kii moo gën a nooy mango laa lay wax. Fu ma ko jàpp fu dul mu jug nga am ay dugg na fii génn fii.
Ayca. Nee na du ma 2 minutes de.
Xam nga kii lu muy wax nii, xam ne xam ngeen yéen ñëpp xam ne teg ko sax si yoon. Tek Choc nga jàkkaarloo Tek Choc ci géew gi. Nga ne danga may def 1 minute. Yàlla na nu Yàlla yóbbu ci bés bi si jàmm. Li ngay wax, li ngay wax nga appliqué ko. Li ngay wax nga appliqué ko. Dinaa la won ne yow lamb ji bu sifflé, dinaa la won ne sa bopp bi amul dara.
Da nga am rakk bu nekk écurie Fass.
Sama rakk mooy écurie Fass.
Kan la?
Kii démb maa ngi woon ko ñam. Déggoo ma li ma la wax. Démb démb
Waaye kii day dugg sa koñ moo daan te lool garaaw na, dugg sa koñ te yëgoo ko.
Garaaw na de.
Déggoo ma de, kii xamul sax fu montagne, kii bu duggee montagne ñu def ko néew si minute yi néew, si minute yi néew ñu def ko néew bu duggee montagne, barki Mam Bamba.
Moo daan jox ko mu tàggoo.
Déggoo ma de.
Wooteel.
Ayca, wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Casamance fu ma jógee, di woo bu baax a baax a baax, di woo waa Casamance, di woo waa Bawol, Casamance bi yëpp su ma limee damay jum, waa Thionck Essyl, waa Balingo, di woo waa Kañabu, su ma limee waa Ziguinchor, waa Cap Skirring, maa ngi woo ñëpp, ñu may jàppale dañoo bëri. Xëy laa waa mbooloo ne sama ginnaaw. Dina ko wax sama gars yi nañ teew, di woo ku si mel ni Cheikh Mbaye, maa koy woo si combat yi baax a baax, di woo waa Aslem, di woo waa Fass, waa Colobane, waa Cité Bissap, di jégalu nag ñëpp nag, bu mu waxee ay kàddu yu ñaaw maa ngi jégalu, dama bëggoon neexal bis bi rek, yaa ma gën a xam, incha Allah ba bis ba, di ñaan Yàlla ndam bu rëy si kawam nag.
Waaye wooteel.
Ayca, Tek Choc, wooteel.
Teg sa béjjën bi yéeg li nga koy yéegal bari na trop.
Bon, maa ngi gërëm waa Malika, di gërëm waa Fann Ok, waa Medina, di gërëm waa Casamance, di gërëm waa Kañaba, xam nga, di gërëm waa Ziguinchor, Assane Ziguinchor maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di gërëm waa Jiges, waa Tangori arrondissement, xam nga, di gërëm kulluxum ku nekk Casamance te di ma ñaanal, maa ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax. Assane maa ngi koy gërëm, Tangori Jiges, waa Jiges yëpp maa ngi gërëm. Sama grand dame maa ngi koy nuyu, di nuyu nag sama jour, di nuyu sama jour bu baax a baax muy Krépin Diatta, di nuyu rakam bi Cédric Diatta, di nuyu seen mag bi, di nuyu Alsane, waaw Alsane Ndoye, di ko nuyu Professeur, di nuyu nag Mika, di nuyu monsieur le ministre Abdou Karim Fofana, di nuyu Talla monsieur le maire, xam nga, di nuyu Aline Mbaye, xam nga, di nuyu ñi jàppale Tek Choc ñëpp.
Jërëjëf Tek Choc. ñëpp rek.
Baay, lan nga fàtte?
Ayca, koo fàtte?
Waaw Wax waxaat nag du bëri wax quoi, fàtte moo koy nii. Maa ngi woo waa Soyda bu baax a baax, ku si mel ne Lamp maa koy bëggee bu baax a baax, di woo Aline Seck si combat bi, di woo mafia péage bi, di woo mafia Dóoru bi bu baax a baax, ku si mel ne Mouhamed Sall, di si woo Baye Mass bu baax a baax a baax a baax a baax, mu jàpp si combat bi, ñu ngi koy woo, di woo Père Talla bi ma àndal, di woo aussi Kara, di woo Ñana Faye, di waat Mouni Camara, di waat Pa Diallo, staff Thiatou Montagne bi maa ngi woo, di gërëm waa Montagne bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf. Léegi nag mbokk yi.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko dama koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
nga jéggal
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.